Qui répond, je ne sais pas. Kan la ñu la iqra yonent bi. Noonu la ñëw ci biir. Muhammad iqra ko min rasulillah. Isaa moo sës si moom. Mu andi aaya boobu. Isaa doon bëggal aw xeetam ngir ñëw yonent bi. Yonent bi ñëw moo tax yàgg weddi na, yàgg na weddi. Wala yàgg na. Falammaa jaa'ahum bil bayyinaati qaaluu haazaa sihrun mubiin. Mu ñëw andi leen ay kéemaan, waaye ñu ne lii am njibar bu leer. Wala.
Seen maam
Déedéet. Kenn ku ne jaayante nga ak yonent bi, te yonent bi juddoo ko. Yàlla ci boppam, kenn ku ne bi nga laata génn àdduna, xamal na la sang bi, sa sang yow, sang jaam yëpp, ki nga xam ne bu dul woon moom du ñu bind dara. Dañ ne ñëw na ngeen ko bégal seen xeet. Moo tax mu ne amul benn jamono boo xam ne yonent wàcc na te yonent boobu bégalewul ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa tax. Waaw.
Seen maam jar naa way, maa badat fatratun min ar-rusuli.
Loolu musiba la. Ñëpp di ko xaar. Amul yonent bu jaar te bëggale woo ci mu dikk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ko moom yonent bi mu judd nag, juddu ba mu judd, guddi googu ci lañu ne laylatul mawlidu.
Laylatul mawlidi alladi ya Rasulullah
Pour la ba mu yàgg maître nageur bi ni ci moxtu ñëw ba si yow boot la fi yow yow génne la. Lu tax mu doo ko mais wut la.
ليلة المولد الذي كان لدينه فلا يزال سرور في وسيع سلمان وسعيد بخطين ما محمد لله mooy tibbi xulubina Seydina Limaamu Laay mooy saahibu safaatul kubra
Moo tax ñu ne diine ca Yàlla mooy la islam. Waaye nag lu nu def lu tax lu nu puukareewu moo tax ba mu juddoo wa tawaala uslaaha. Mais ça c'est quand même. Waaye da ngeen
في بعض كليمات تتعلق بولادة سنتها.
Ma kaana lanaa an na'tiyakum bi sultaanin illaa bi idhnillah. Loolu ca kéemaan yi la. Waaye dañu nekk ci guddi gi mbégte ma ca nekk, puukareew ga ca nekk. Jar na ci lu tedd.
Da ngay seet Yonent bi mu nekk wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas
bashiiran wa naziiran. Door nag génn jukki nag Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kuffaar ruhamaa'u baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaguuna fadlan mina Allaahi wa ridwaanan.
Moo ne
wa tawaala.
ولد المصطفى.
Yàlla baaxee na toog ci ñoom dañoo boole. Wala ustaz wa. Waaye kon Yàlla ñëpp di koy. Yàlla bu nu merati. Ne Yàlla bu nu mere. Nee na message yaa ngay dem rek. Waaye nag kéemaan la ku judduwaale moom yonent bi. Ndax xam nga xale yi Israël ñoom ba ñu ko tabaxee dana bu def nañu tukki du mos a daal. Waaye génn rek mu jut mu yëngu. Bala ba daal di def ay poussière xaaral balcon ya daanu kooku kan la?
Safara yi doon jaamu fay. Loolu moo doon ngeen benn benn safara yi fay. Loo xam ne 2000 at génération bu ñëw di xam rek ñuy jaamu safara. Dafa wees na ngir lan? Lëndëm daw na, ndax loolu lépp lëndëm la, leer wàcc na. Mooy ki ne ana minallahi wal mu'minuuna minni. Moo tax borom burda ne wa man takun bi rasulillahi nusratu in talhul usdu fi ajamiha tajid. Képp ku dimbale ko rasulillahi, boo daje woon ak ay gaynde, seen li ñuy wax par gaynde, nee na boo ko daje woon ak ñoom nga dimbale ko rasulillahi, ñoom ñëpp dañuy na. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu